Léegi jaay lu ëpp. De mu lamb. Mais jaay lu yomb te mu jar moo gën.
D'accord. Alors, mais di jaay tey perte nag, loolu baaxul. Di par exemple jëndee 10 dërëm, bëgg a jaay 5 dërëm. Sa stock nekk fa, nga am ay jafe-jafe.
Ji nga perte bi, ji nga état bi dafa saytu li, jàngat ko, xool ko, def ci enquête la ñuy jël ci mesure. Amul benn matuwaay bu ñu jël boo xam ne am na loraange. Tarfatal ay ni buy daanu ci kenn lu yàgg ci diggante bi nag ñuy soppi, dina am koo xam ne xëy na lam tàmmoon am ko ci lu ëpp lool wala lu bari lool wàññeeku, moom du ko neex ci xolam. Mais fa mu ko doon tibbee di ko jëlee, kooku aussi moom ndàmpaayam mooy wàññeeku ci moom jëm ci kële. Ba keroog ku nekk tàmm dundee li nga xam ne mooy li yelloog li nga moom, te bañ a foqal ñi ci ñàkkum pexe keneen ki li muy dundee.
D'accord, monsieur le ministre, muy wàññite dund bi, muy njaayum carte yi APR nekkee, ñu bëri jàpp ni troisième candidature rek lañ ciy waajal.
Mais attends.
Troisième candidature président Macky Sall.
Li may wax de fi mu nekk nii, kon de yaa ngi may mujj wax finalement troisième candidature lu baax la. Bu nekkee troisième candidature bi ñuy wax day indi wàññi dund, indi yokkum salaire, indi dund gu ñoŋ, indi yërmande, indi animation politique.
Même bu dul yoon, même bu dul yoon lu baax la. Non, da nga ne noonu lu baax, man la même bu tegul ci yoon lu baax la.
Mais bu tegul ci yoon mooy lan? Mooy du loi. Kooku du yaa ci wax, du maa ci wax, kooku Conseil constitutionnel moo ci wax loolu. Pape, affaire yoon moom du man, du yow, ko moom Conseil constitutionnel moo koy wax. Mais li ma ci wax, li ma lay jàppee mooy da nga ne li ñuy xeeñtu muy ñëw troisième mandat, moom mi ngi mooy indi wàññi dund, mooy indi nangam, mooy indi nangam. Ma ne kon loolu mu ngi ñu teg ci yoonu yokkute, ci yoonu ngëneel, ci yoonu dund gu sell. Bu nekkee loolu lay jur de, kon lu baax a ngi noonu. Man dama lay topp rek sa kaddu lay toppee. Bu nekkee loolu lay wundu te mu ngi juróogum dund gu ñoŋ ak gu yomb ak gu neex, kon kay na gën a bar, gën a tar.
Te buñ ci yeggee nga jàppale ko ci.
Nga ne non, loolu pour mu leen Sénégalais yi. Xam nga am na benn waay mu ne ma yaa ngi liggéey liggéey bu baax. Ma ne ko mais man ñëwuma pour tabax sama wuy bu rafet ci jéem a moytu ak bañ a dugg ci débat yi nga xam ne moo xew ci jamono. Du ma ko def. Xam nga la mooy régime ba ma bokkulee ci président Macky Sall ci gouvernement, maa moom sama bopp carrément. Bi ma ñëwee ba bokk ci, am na loo xam ne ci sama bopp ak ñi ma àndal moomatuñ ko, parce que mooy ngor. Du ma ñëw ci gouvernement bokk ci, mu nekk président, ma nekk ministre, ma bëgg di sama ambition ni mu toll woon, bañ cee randal dara, bañ cee toxal dara, di samay pexe, di bëgg a tabax ci biir kër, ci biir këram, di waaj ëllëg def leen. Xalaatuma ko tey, du ma ko def ëllëg. Nee naa ko te laajuma ko ak looy dogal ci ëllëg. Xàmmee naa sa xàmmee ak sa ràññee ak sa bëgg réew mi.
Dama la ciy jàppale.
Dama la ciy jàppale. Li ma la wax dafa leer. Man personnellement dama wax loolu, laajuma ko, forcé wu ma ci, parce que bu ma ko naroon def, du ma nangoo dugg ci gouvernement bi. Gouvernement, c'est un régime, solidarité la laaj. Bokkuma ñi nga xam ne dañuy toog ba ëllëg parce que bëgg nga ñu baraawoo la, nga taxaw yollee ko yoxosu naan non, man defuma lii, d'accord pour ñu baraawoo tàccu la. Loolu goreedi la, calcul la, lu tubaab di wax lâcheté la. Boo xamee ne naroo taawu lépp, assumer lépp, bu ci bokk, bu ci dugg, bu ci jege. Dégg nga li ma wax de?
Ok.
Loolu moom xaw ma.
Ah, mais c'est important, sa opinion laa ci bëggoon am, c'est bon.
Non, li ma la Li ma gis mooy jàpp naa ne xàmmee na, ràññee na, xam na li gën ci moom ak li gën ci réew mi.
Waaw, leer na.
Mais man li koy indil suba ak njàmbute wala ak ñaawtef du jóge ko ci man, du jóge ci ñi ma déggal ci loola. Parce que nag mbir mi nag saa yi ji nga ji koy rambaaj yooyu mooy sol lu weex tàll, ñëw sóobu ci ab bërigo diwtiir, def see pexe ba génn ca takkoo lenn. Kooku moom gëm naa ne bu ñuy natt ak dëng wala ak mbóosóor wala ak jubadi ak wu war ak wuruj, natt ko fa la tàmbalee. Fasuma def loolu. Bu ma dëgg boo gëmuloon ne war naa mën a assumer lépp, du ma ci bokk, du ma ci xand.
D'accord, mais waaw, d'accord, mais d'accord, mais lépp ci yoon lay tegu, loolu laa la bëgg a wax.
Mais beneen tam, mais si am réew nit ki mën nga d'accord, mën nga bañ a d'accord, mais gisuma Sénégal fi mu toll ku mën a nekk candidat fii tegul ci yoon. Kenn mënu ko foqal yi.
D'accord. Alors
il faut nga def parrainage. Il faut nga jël dossier, il faut nga déposer ko, il faut nga joxe seen mbiru impôt, il faut nga joxe lépp, il faut conseil constitutionnel daje saytu xool ndax yow war nga bokk wala bokk. Loolu kay naturellement.
Bu say mandat matee nag?
Mais loolu mandat bu mat du man du maa koy wax, yaa koy wax. Di nga Pape, boo seetloo même bi may opposé wu ci président Macky Sall, xool, demal nga wër suma archive yi nga xool mbiru yoon moom mosuma cee nangoo prononcé, parce que dama ne loolu man du suma mbir. Mën naa am sama position en tant qu'homme politique, en tant qu'intellectuel, en tant que citoyen, mais ci wàllu moom validité am déet ci candidature, kooku kenn na ko moom, Kenn lañ ko jagleel ci yoon.
D'accord, muy Conseil constitutionnel. Alors monsieur le ministre, Assemblée nationale génn nañ ci commission yi, ñu ngi ci plénière yi. Foo ci toll? Jaar nga fan nga toll?
Dem naa d'abord commission finance. May profito di gërëm, di sant député Sénégal yëpp. Ñëw nañ fa, ñu dalal ñu, waxtaan waxtaanu état, waxtaanu Sénégal, waxtaanu technique, dossier ak li ma dénk. Ñu tontonte ci dal ak xam-xam ak jub ak jubal. Ba ñu paree, député yëpp, opposition ak pouvoir dafa nekkoon, ñëpp woteel ma budget ma fay défendre. Amul benn vote bu contre, kenn moo def abstention, kooku sax man ko ciy gërëm parce que wotul contre. Ñu pare, parce que loolu dañ ñëw bu def débat boo xam ne ni du débat politique, débat technique la. Ñu wax ci dossier yi, ku nekk wax ak xolaatal la. Le 28 lay dem pour def débat plénière bi. Xam nga dafa am kenn ku ma ne bi ngay ñëw fii ni doo bàyyi ba plénière jàll nga doon def émission, parce que li ma la xamee yow, li nga gëm may wax ci politique bi. Ma ne ko man sooy gisuma ci kaw suuf lu war a tax may bañ a wax li ma gëm ngir ay deal wala ay calcul. Ku may bëgg damay bëggee ci globalement li ma gëm ak li ma doon, ku may bañ nga bañ ma ci loola. Man li ma jàpp mooy Assemblée nationale dafa war a ñëw teg waxtaanu, teg dossier bi. Sénégal ngi suivre di nga ëllëg ku ñëw ci assemblée bi ñëw teg si dossier di wax, député yaa ngi toog di wax ak yow, di la déglu, mais askan waa ngi lay déglu en même temps. Waxal ak ñaar ngay waxal, waxal ak député yi toogal askan wi, mais waxal aussi askan wi. Buñ la woteelee, askan wi moom am na atte mu muy atte. Buñ la woteelul, askan mun naa atte ndax kii li ñu ko jox mën na ko wala mënu ko. Li mu wax leer na wala leerul. Ndax xel nangu ko, xel nangu ko. Man li ma intéressé d'abord mooy loolu moo gën a intéressé d'habitude. Te ku ci nekk laa jox cër. Boo ñëw aussi déglu, waxal ñu wax ju rafet. Nee naa leen ku ma ci laaj sa loo xam ne am occasion tontu ko, naa ñu bind tontu bi yónnee la ko. Xam nga sasuñ ma ko, laajuñ ma ko, mais ormal Assemblée nationale tax na loolu. Biñ ma falee ministre, li ma njëkk a def mooy dama jël sama këyit, ñetti président groupe parlementaire ku nekk dama laa bind këyit, lettre, yónnee la ko, jaraw lakk la, ubbi la samay bunt, wax la ne li ñu ma dénk, jàppal ne loo ci bëgg a xam, ubbi naa la samay bunt te tàllal naa loxo ci liñ bokk ñu liggéeyandoo ko, ndaxte li ñuy jëfandikoo ñu koy woteel. Bind ko président Assemblée nationale, bind président commission culture et communication, laaj ko audience, te ministre la mu nekk président commission ba. Ma dem seeti ji ko ànd ak samay collaborateur, présenté ko ministère bi, ubbil ko samay buntu, ne ko yéenay sunu correspondant directement file. Ñu lay def ñëw assemblée, tànn ab correspondant, ne ko yow su ma diggante ak député yi, fu may dem ci Sénégal, député bu fa mën a dëkk, opposé le pouvoir, na nga jël téléphone oo ko, wala man ma oo ko sama bopp, yëgal ko ne maa ngi ñëw département am. Man noonu lay doxalee. Ku ma bëgg a seet si sox gis si ñoom, ma ubbi la say bunt ak koo foo mën a far, ormal la, teral la. Boo ñëwee aussi naa def suma dossier, défendre ko ci yar ak teggin ak fulla ak fayda. Mais nag li Wolof Njaay di wax, bëgg am xaritu pël du ma tax a booti sël la, ku ma ko bos ma wokk la.
D'accord, xam naa ni kon di nga fa wokkante ba sonn, parce que li ñu gis ci plénière bi moom, li ñu fa gis ci plénière bi moom, c'est loolu moom beneen affaire.
Mais dafa nànk, xam nga dafa am lu benn waay wax, mu ne président Macky Sall dooleem mooy du céder provocation, du céder chantage. Man du ma nangu man kenn def loo ma wax loo ma loo xam ne li lu may xeebee la, wala lu xeeb la, wala lu méngoo la li ma sas la. Du ma ko nangu.
Alors
parce que sama jaar-jaar ci état ak expérience politique tere na ma man nit ñëw boo ñëw sax xaaxtande ko ne ma pëx. Du ma fàtte ne yow lay waxal, askan lay waxal. Du ma nangu nga def loo ma wala wax loo ma loo xam ne ni askan dañ ma sib wala xeeb ma wala joxoñ ma ne kii fam nekk jomb na ko.
Alors monsieur le ministre, ñu dénk la culture ak patrimoine historique, mu nekk ministère boo xam ni bu am solo la, ndax man jàpp naa ni du jàpp naa ni li nga xam ni moo ëpp solo ci état wala jëm ci développement, culture mooy base bi. Man loolu laa jàpp. Loolu laa jàpp itam, moom mooy patrimoine, parce que bala ngay naan naam day fekk nga nekk fa, xam li nga am, xam ni nga koy doxalee, ba nga xam ni dara du la yàqal sa bopp. Loolu mooy li nga xam ni président Senghor daan na ko wax ci wàllu culture, mooy maanaam xam sa bopp bala ngay jéem a xam keneen, enracinement bala ngay def ouverture. Ñu dénk la loo xam ni man jàpp naa ni ci li ëpp solo ci la bokk. Biñ la ko dénkee ak léegi, dañuy wax premier art ba huitième art daanaka. Nga xam ni lu bare ngi ci. Artistes yi ñi ngi ci, dëgg la, modèles yi ñi ngi ci, dëgg la, sculpteurs yi ñi ngi ci, architectes yi ñi ngi ci, lépp mi ngi ci daanaka ci wàllu culture, mu nekk lu am solo. Nan nga accueillir poste bi? Bëgg naa ko xam.
Intellectuels yi aussi ñi ngi ci loolu, c'est important pour nit ñi xam ko, muy écrivains yi ak ñëpp. Alors nan nga accueillir, nan nga ban accueil nga si am bi nga ko jotee poste bi? Après ñu ñëw ci bilan bi ci 3 mois yi, lan ngeen ci mën a wax?
Nekk ministre d'abord sas la bu am solo ci mu réew mu mel ni Sénégal, mais nekk ministre de la culture ci réewum Senghor dafa nekkaat encore sas bu gën a tee am solo.
Loolu
gën a am doole. Man loolu laa gëm. Gis nga, culture boo cosaan ak aada ci doomu aadama. Démb dama dem Daaru Nayim, benn sëriñ, suñu benn wasila Mbàkke Mbàkke jël kàddu. Sénégal ak bëri ñu bëri xam-xam. Ci kàddu gi daf ñu jox définition culture. Mu ne bu ñu ñëwee toog nii fii, ñu xel li café Touba bi, sol maxtume yi, sol turki njaarim yi, xaside yi, teg bernde yi, li ñu defandoo fii lépp mooy mandargay aada ak cosaanu murit.
Murit doo laajte ñi ñan lañ.
Doo laajte ñi ñan lañ.
Déedéet, doo ko laajte way.
Doo ko laajte, xam nga. Nga gis kii sol lii, def lii, waxee lii, doo ko laaj, da nga naan kii mooy nangam. Loolu nag malaanu kii lay googu nga xam ne boo ko génnee ci doomu aadama dara du fa des. Loolu mooy cosaan ak aada, mooy suñu dem, mooy suñu lépp. Pape, ñu ngi toog ni fi nekk nii, ku ñu seetante mu ne woon: ah, li nga sol rafet na, kii li mu sol rafet na, kii nangam. Mais ku ñëwoon fi mu ne dindi li ñu sol lépp ba mu set wecc, ñëpp takk seen i tey seen i bët. Wala kersa am, gàcce am. Malaanu kii lay googu wala loolu ñu sol la mu màndarga ci ñun ak suñu sutura ak suñu carte d'identité, loolu la cosaan ak aada màndarga ci képp ci ñun ak ñëpp buñ ñu boole. Loolu buñ la ko dénkee ci réew mu ëmbandoo lépp, man sama sañ-sañ, sama wareef mooy premier chose d'abord génnee ñëpp, wane ñëpp, jàppale ñëpp, fekk ji ñëpp, bañ a xeeb kenn. Wolof Njaay dane mbaam gàtt na mais ci juggal gi
la jur gi la, tout à fait.
Ji nga kay def bongoom fële, kay toog di kebetu fële, ka am prix Goncourt comme Mbougar Sarr, ka intellectuel ba gën a mag comme Souleymane Bachir Diagne, ka gagné ay film cinéma, ku mel ni Blaise Senghor nga xam ne 1962 la gagné film bu gën a njëkk am ci cinéma Berlin, Allemagne, ñu tuddee ko Ours d'argent, ci film boo xam ne mooy Màggalu Touba 1961 ci cinéma. Ki nga xam ne tey modèle lay def défilé, ki nga xam ne day wane taaru Sénégal ci xeetam moom, ki nga xam ne ni kàllaamam lay wane, kii bàkk di kañ di wëy, kii wane démb ci xurwa la fa nekk te maamee doon koy màggal di ko yëgal, ki nga xam ne mooy ñëw lépp bu nekk Ndakaaru wala nangam lépp. Moo tax ci 2 weer def, 2 weer def ko, 2 weer daa defagum, mais amu ci lenn loo xam ne sàggane naa ko. Moo tax bi ma ñëwee ci gouvernement bi, nelawaguma benn bés lu weesu 3 waxtu, diggante 2 heures ak fajar ci lay jul, ci lay nelaw. Te parce que dama jàpp ne nelaw dafa jeex. Tukki sax léegi bu dul tukki boo xam ne mën na ruusal dara, fu ñu ma joxee du ma dem, parce que dama naan 5 fan yi ma war a def, fanu tukki ba dem, fanu ñibbisi ba ak liggéey ba ma fay def, bu nekk am na ko mën a demal foofu ci directeur te man ma continuer di diisoo ak nit ñi, jaxasoo ñoom, liñ ma jox, li ma président jox, ma jox leen ko mu yegg ci ñoom, neexal mu seddale seen xol, yokk seen yaakaar, yokk seen jumtuwaay. Ndaxte président de la République dafa joxe définition bu mag. Dane sama bëgg-bëgg ci art bi ak ci culture bi mooy bépp artiste ak ku yëngatu ci wàllu cosaan ak aada ci réew mi, sa xam-xam ak sa mën-mën nga dund ci, seddal ci xolu nit ñi ni muy seddee, nga sa xol seddee ci li ci amee yow. Nga yëkkati raaya Sénégal ci réew mi ak bitim réew, yokk koom-koom gi, jëriñoo koom-koom bi nga yokk en même temps. Loolu buñ la ko sasee te muy sas muy aw yoon, jox la ñetti pàcc. Ñaar yi gën a fës mooy nooy ñoŋale lépp loo xam ne ci wàllu koom-koom la ñuy industrie culturelle ak créative ci wàllu cosaan ak aada. Beneen bi nekk naka luy màggalee aar, fullaal, yëkkati lépp luy démb suñ taarix ak li mu làq, won ko, jàppale ñooña bañ mën a dund ci li ñuy def. Loolu sas
Mais monsieur le ministre, xam nga acteurs culturels yi ñoom seen ay doléances li ci gën a fës mooy seen retraite. Ku ne xam na ni ñoom amuñu pension, amuñu dara. Retraite yooyu daf leen poser problème.
Bi ma njëkkee ñëw, li ma njëkk a def d'abord mooy li ñu gën a jooytu ñoom mooy loi bu leen di aaral loolu lépp. Ñu tuddee ko loi sur le statut de l'artiste et des professionnels de la culture, mooy loi boobu. Bu ma ñëwee ñu naan ma loi bi génnagul, def nañ ko, wote nañ ko, mais président signé guñ ko. Ndeke erreur la. Ma dem wëri wëri ba Yàlla def ci fan yu néew a néew ma gëm ba luqati loolu jot ko. Loi bi wote nañ ko, président promulgué na ko ba mu pare, jox nañ ko artiste ba ñu gisandoo ko. Léegi pour jëfandikoo ko, ñetti mbir moo des, juróomi mbir a des. Ñaari décret, décret boo xam ne nii mooy taxawal li naan mooy penc moo xam ne fa la ñuy saytoo, di fa diisoo, di fa déggoo ci lépp lu jëm cosaan ak aada, mooy conseil consultatif pour les lettres, les arts et la culture. Décret boobu Bu ma ñëwee ci fan yu néew a néew, kañ ko sasoon ñu koy liggéey, andi nañ ma projet ba pare ba teg nañ ko. Léegi Léegi nekk ni mooy dañ ko war a, mais dañu sant aussi ci loi bi, doo ko ñëw rek indi ko yow, da ngay ñëw laaj ku nekk xalaatam, watal gaal yëgoo.
Ah, très bien.
Fi mu ne ñu ngi ci processus watal gaal yëgoo boobu, yëgoo boobu la nekk fi mu ne. Bu paree ñu yóbbu ko, ñu def décret boobu, signé ko, numéroté ko. Beneen décret mooy bi gën a jafe nag, boobu na jël encore 2 wala 3 weer, mooy décret bi nekk protection sociale. Mooy lépp luy jëm ci wàllu kaaraange ci wér gu yaram. Boo amee jafe-jafe, bu sa yaram sutantee, bu sa dund sooxee, sa li ngay am ëllëg noo ciy fagaroo ba am lu la muccloo ak loo suturloo boo demee ba mën a too wala ba tële. Loolu comme que bu bees la. Parce que retraite Sénégal, ñi ko am yëpp dañuy liggéey ci état wala liggéey ci privé.
Tout à fait.
Donc dañuy créer régime bu bees boo xam ne nag yoon dañoo laaj ñu waxtaan ak ñiy liggéey, laajtaan ak institution prévoyance sociale yi, ñoom tamit laaj leen, xool pexe bu bees bu ñuy génnee loo xam ne lu bees la, parce que ñiy liggéey ci art bi dañu nekk joxe ko du liggéey, am ku leen di jox liggéey, te léegoo-léeg du nekk kenn, dañuy am employé yu bëri ba pare nekk employé parfois. Loolu système bu bees bu ñu xalaat la, boo xam ne original la, ñu ngi ciy liggéey, mooy ñaari décret yi.
D'accord.
Bu la paree day am ñetti arrêté yoo xam ne maa koy jël man, mais arrêté yooyu dama koy sukkandiku décret yooyu bu ñu génnee. Bu njëkk ba mooy arrêté boo xam ne ministre boo koy jël, buy listé feeñal lépp loo xam ne métier la ci wàllu art ak culture. Tudd ko comme ça, ñu ngi wax journaliste, ñu la kii journaliste la, kii preneur de son la, kii nangam la, kii nangam la, nga liste yëpp yi am ba mu leer, ñëpp dégg ko, d'accord ci. Bu loolu pare ñu defee loolu ab arrêté, signé ko mu leer. Jël beneen arrêté ba nga ci liggéey, presque pare na fi nekk nii. Beneen arrêté bi ñu def te pare na aussi presque, mooy bi nga xam ne day génnee lépp loo xam ne ni moom mooy feeñal bépp arrêté boo xam ne ni moom li muy toppatoo mooy artiste bi, li métier yu bees yi nga xam ne kan moo mën a nekk manager. Xam nga léegi ku ñëpp day yow rek.
Tout à fait.
May manager diw.
Diw, tout à fait.
Il faut ñu xam léegi pour nga nekk manager, looy remplir comme critère, noo koy doonee. Pour nga nekk commissaire exposition, noo koy nekkee, lan la laaj. Pour nga nekk directeur artistique, lan la laaj ak ko mën a nekk.
Ak scénariste.
Ak scénariste yëpp ba mu leer nañ ñu def ko. Boo arrêté bi pare naa ko presque. Beneen dernier arrêté bi également mooy arrêté bi nga xam ne nag mooy délivrer les cartes professionnelles. Mooy kan mooy artiste, kan mooy acteur culturel, kan mooy professionnel de la culture, kan mooy entrepreneur culturel. Loolu aussi projet bi pare na fi mu ne. Li des mooy fexe ay séminaire, ay daje, ay diisoo, jox ko ñëpp bañ déggoo, bañ d'accord ne lii bu génnee bañ signé ko, du xalaatu Aliou Sow, du xalaatu Ablaye Diop bi fi nekkoon, du xalaatu diw, mais xalaatu ñun ñëpp la. Ndaxte dañ ne looy def te kan koy defal.
Wat gaal ak yéego am na. D'accord, boole woo ko ci.
Diisoo ceeg moom, boole ko ci.
Defaloo ko.
Mën naa jàpp ne defaloo ko ko moom.
Tout à fait.
Loolu ci laa nekk.
D'accord.
Te nu mu gën a gaawee, mais am luy bottale tey. Bu loolu paree aussi am day manqué. Xam nga dafa beneen def beneen matuwaay bu ñuy jël bu tudd copie privée. Xam nga tey sa téere bi nga bind, am na ko jël téere bi, du ko jënd de, day jël benn téere lay jël, photocopier ko, di ko jaay wala di ko maye. Am ko ba day dem léegi fexe ba am Google bi, am sa carte, sa clé USB, jël ko loolu.
Pirate rek.
Piraté ko.
Pirate.
Jël ko. Am ko ba ñëw léegi jël sa musique. Barki dama dajeeg rappeurs yi, waa hip hop bi, dafa am ko laajte benn question, defe naa Alaaji Maal la, dana ñi fi toog ñëpp, kañ ngeen gëj a jënd musique? Jënd musique. Kañ nga gëj a jënd musique? Fàtte nga ko. Te yaa ngi koy déglu bés bu Yàlla sàkk. Mais jëndoo ko. Mais am na ku sonn def ci alalam, nelawul, noppalikuwul, am loola. Def ko ci yow nga koy jëfandikoo te fayoo ci dara. Bu nga xool ne comme que loolu fi mu ne xarala yu bees yi tax na ba ñu ngi lor bu baax a baax acteur culturel yi.
Mais yooyu SODAV ngay renforcer wala lan la ñuy def?
Non, dañuy renforcer SODAV, mais yokkal ko aussi yeneen jumtuwaay ci li ma la mooy copie privée, mooy dañuy indi ab compensation loo xam ne dañuy ab du taxe, mais ab pourcentage bu ñu créé la. Bu ñu ko Non, bu ñu ko calculé ba pare.
Dugal ko fan, fu ñu koy dugal? Waaw.
Bu lu mu ndaw ndaw ci fi ñu toll nii, mu ne ni 2, 3 ba 4 milliards. Te UEMOA santaane na ko, mais ñenn ñi dañ jàpp ne ab taxe la. Man fi mu ne su
Mais taxe boobu fan lay jaar, fan lañ koy fan?
Non.
Par exemple ci kuy jënd dara wala ci kuy def dara wala ci nan?
Non, si, donc kuy jënd lépp loo xam ne jël affaire art la, culture.
D'accord.
Loo ci def ci lañ koy jëlee compensation, mais bu ñu ko calculer boole ko day nekk ay milliards yu bari pare jël ko séddale ko encore tous les créateurs ci année bi, mu yokkaat leen encore seen mbir. Boo paree loolu mën a tax léegi mutuelle de santé bi ñu yor ñoom, nga yokk ci alal ja.
D'accord.
Boo ko mën a dem faju ji am ko. Mën nga fexe ba ëllëg bu ñu amee seen carte professionnelle, am seen lépp, am loo xam ne bu ñu amee seen caisse sécurité, seen caisse mooy ëllëg li ngay def, li ngay fagaru pour ëllëg mu mel ni ab retraite booy jëfandikoo lu dem ko ci am.
Voilà.
Ci diggante bi nag aussi, bala muy sotti, li fi am ci jafe-jafe ñu am ko, ñu yëg ko ñun. Muy guddi, muy bëccëg. Du ñu dégg fanalu kenn, duñu tëjal suñu téléphone kenn. Ñu ngi def yu baree baree bari sutura, parce que dama ne man bala sama xol di sedd, Xolu président sedd, xolu premier ministre sedd, mooy duñ ketalate. Xam nga ket bokk na ci li gën a xaawi sutura doomu aadama. Ngir Yàlla, ku fi déggati kenn ku am tiisam wala métitam, boo ko mënee jàppale, jàppale ko. Boo ko mënta jàppale, na nga fexe yónnee ñu ko, ñoo ñu def suñu kéem kàttan ci loolu, dimbale ko ci sutura. Nit sa nawle jullit dafa ñu koy ketal di xew di fësal feebaram, di xaawi suturam. Yow bi ko defal sax, ëllëg si biir bu wéree du ma mati boppam, parce que boo waxee nga xas ko, bu duloon man fàtte na Yàlla la. Moo tax léegi man lu bari li ma ci def da nga sutura, kenn du yëg, parce que nit da nga koy defal aussi malaanu kiirlaay.
Te moo ko moom, d'autant plus que moo ko moom, loolu nga koy D'autant plus que loolu nga koy defal, moom moo ko moom.
Mais parce que lu ñu fi def. Non, parce que lu ñu fi defal doomu aadama lu moom la.
Tout à fait.
Parce que budget état mooy sax état bi. Sa lempo la, sama lempo la, lempo keneen la. Luñ may beneen réew, may suñu réew, askan wi jox ko askan wi, loolu la ñu boole yor ko yor bu ñoŋ. Boo xam ne ni dañu war a delloo askan wi ci loolu bañ gis seen bopp, yëg ko ni ma la ko waxee. Président mu ne bëgg na ci wàllu cosaan ak aada, ci culture, bépp nit bu ci yëngatu, bokk ci liy yëg ñoŋal Sénégal ci réew mi ak bitim réew, bokk lu yokk ci koom-koom ak luy xëcc touriste yi biir Sénégal. Mais aussi na ngay seddalee xol doomu aadama yi. Sa ñàkk boobu seddal ci sa xol, mucc la ci ëllëg, fagaru la ci sa dund gu baax ak sa njaboot boo demee ba tële wala mën a toog.
Voilà.
Mais loolu aussi li ma ciy jeexale mooy, dama ne acteurs culturels yi da nga bëgg ci liggéey bi ma sant, ku nekk am ñaari tànk: tànk sa xereñ ci wàllu aar ak sa tànk sa wàllu xereñ ci wàllu koom-koom. Mooy mën ngaa wëy, ñëpp topp nañ la, ñëpp war na jox nañ loxo, nga ubbi ab projet. Na nekk ab transport, na nekk ab boulangerie, na nekk ab tool, na nekk ab boutique. Ci jamono ji ngay di xew la nga cay taataanee.
Mën na la jëriñ.
Nga koy roosee.
Tout à fait.
Projet ba. Ka nga xam ne sa fans la. Soppi ko Lii jar ñaar
di la ci jàppale. Tout à fait, mu la ciy jàppale, effectivement.
Ba bu lee demee bay commencé sooxe, fekk lee di baawaan, mu nekk sa mucc ëllëg. Loolu day mottali statut bi.
Site historique yi, lan nga ci am yéene? Site historique yi quoi, maanaam yenn barab yi nga xam ni ay barabu cosaan la.
Loolu démb rek, xam nga fa laa nekk démb ci timis, maa nga dëkk bu ñu naan Cekkeen Tay ba ca commune Daaru Naim. Xam nga lu ma doon seeti? Ay mbanaar. Mbanaar ñu bari xamuñ ko ci wolof.
Oui, bien sûr.
Mbanaar ay boo demee day mel ni ay montagnes yu mag a mag a mag a mag. Nekkoon na 17, ñaari see nañ léegi ci àdduna, mais def nañ am na 15 yu fa nekk. Boo demee fu mel ni wanaar tey ak UNESCO tabax nañ lépp ba pare, ba def fa centre d'interprétation, tubaab yi jógee ko fu nekk. Boo demee Sine Ngeen def nañ ko fa. Le 30 bi maa ngi dem ma Pathé Badiane, fa sunu maam Maba.
Tout à fait.
Ndam bu mag a mag a mag boo xam ne tey jii bu ñu amee sañcu def yu bari ci réew mi, ndam loola moo ko jur.
Muy ceytu di deqale itam.
Ceytu la même chose. Nga dem ba Talaatay Ndeer. Ndeer ak yooyu yëpp dañ ciy liggéey, di ci def suñu kéem kattan. Président de la République da ko faratal ba damaa boole ak borom it mën-mën ak xam-xam, ma ciy liggéey ak moom ak actuellement El Hadj Ndiaye ak benn groupe bu tudd les Explorers AFD woon ci jàppale. Mu ne li mu bëgg mooy li tubaab di wax digitalisation du patrimoine historique. Mooy fexe ba ci xarala yu bees.
C'est important.
Suñu loolu lépp nekk ba Boo jëlee téléphone ne clic, xam mën ya nekk Taïba, Cekkeen Taïba, xam megal yi nekk fële ya nekk Sine Ngayeen, xam tata ya nekk Wanaar, xam tata ya nekk ba ci àll Koungheul ba, xam la ngay seeti ak la nga xamuloon ak la mu tekki ci ay junne junne at avant dara di am ci réew mi, nga xam ko.
Loolu c'est important.
Ñu boole ci également li daan tey archive cinématographique. Xam nga wax naa ko léegi nii, Màggalu Tuubaa bi amul 1961, ñu def ko film bu njëkk Blaise Senghor, am ci nda raaya bu mag a mag 1962. Mais tey jii boo demee cinéma doo ko gis. Mais bu ma ñëwee, Yàlla def na ma tombeek cinéma yu baree bari ubbeeku ci réew mi, ñu ngi liggéey ci lu ba fi mu nekk nii am nañu tubaab yu ñu jël boole ay sénégalais, ñu ngi ciy liggéey. Nu mu gën a gaay, bëgg naa ñu pare film boobu, muy film màggalu 1961 bi, jox ko président, yóbbul ko xalifa général des mourides. Te loolu maa ngi profité wax ne suñu mag ñi fi nekk, suñu maam yi, ku ci nekk sa taatu waxande ñàkkul ab nataal, ab portele, ab film wala loo xam ne nii amatuñ ko fenn.
Démb la, démb la.
Boo ci amee démb la, dimbale ñu jegeel ministère bi, ñu yóbbu ko direction de la cinématographie. Fexe jël ko ci wàllu xarala yu bees yi, delloo say mbir, ñu xool naka lañ koy jëfandikoo ngir dimbali ndaw ñi gisaat seen démb loo xam ne dafa réer, parce que amuñu système archive bu dëgër bu wóor. Parce que nag nit ku ne boo bëggee bañ a réer, bañ a sànku, bañ a naxasaaya sa nekkin ak sa dund, fexeel ba sa démb nga xam ko. Sukkandiku ci, xam looy jomb.
Merci.
Ak loo war a def.
Jërëjëf.
Ak lu baax.
Jërëjëf monsieur le ministre Aliou Sow, ma gërëm la bu baax, mais dinaa la bàyyi su fekkee am nga message boo xam ni booy def la ci tolluwaay réew mi ak sa yéene, ma bàyyi la nga passé ko, s'il vous
Li may mujj wax mooy gërëm Sénégal yëpp. Di jéggalu bu nekk am na benn kaddu bu ñagaas bu mu wax. Wax ci liñ ma dénk yomb na, parce que mën naa ko firndeel ay jëf.
Tout à fait.
Wax ci par parloo, muy politique, parce que damaa far ki may xëccool far. Te fi ma far dama koy wax, aar ko, sàng ko malaanu kii lay défendre ko. Mën naa xejamal keneen, naqari ko wala okk wala métital ko.
Jublu ma ci mettital kenn, mais jublu naa ci gëm wax li ma gëm, moom tam bàyyi ko mu wax li mu gëm, ñu jogante ba waxtu woo jotee askan wi tànn ku ko neex. Ci diggante bi nag, Sénégal lañu am, ku nekk na nga sàmm sa wareef, bañ a jiital sa xol, jiital sa xel, jëfee sa gëm-gëm ak sa bëgg Sénégal, nangul keneen ki aussi ni nga ko bëggee, lu ko raw la ko bëggee wala lu ko toll noonu la ko bëggee. Te ndaw ñi nañ xam ne ñun ñu leen jiite, bu ñu leen xiitalee ci am njàng, ci utum liggéey, ci bëgg seen réew, na ngeen ñu fekk. Bu leen xiitalee ci ay taal dëkk bi, toj kër, toj nangam, kala ko def la defu ko, njabootam defalu la ko, bu ko nangu. Kon nag maa ngi invité Sénégalais yëpp ñu bañ a nangu seytaane bi gaa ñi bëgg a dugal suñu biir ci réew moo xam ne mosu ñoo xam mbiru xeet, xamuñ mbiru waaso, xamuñ mbiru diine yu féewaloo, ndaxte Sénégal benn bopp rek mën koo xar ñaar. Mais joolaa bi moo am jabaru séeréer, seen doom yu juddu si ak alpulaar ba, keneen ka si ak benn tubaab, keneen ka si ak beneen lébu. Nga ñëw ci benn kër fekk fa lébu, séeréer, joolaa, njaago, pulaar, fekk fa chrétien, fekk fa jullit. Boobu Sénégal la ñu bëgg, moo la ñu war a ñoŋal. Lépp lu koy tasaare di ko yàq, ka koy def ngir mbiru boppam, bëggul Sénégal, poosam ak intérêt lay toppatoo. Nañ leen moytu ñu mel noonu.
Jërëjëf monsieur le ministre Aliou Sow. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce ak TFM. Ñu doon dalal le ministre Aliou Sow, mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu culture ak patrimoine historique. Moom lañ doon recevoir, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce. Ñu lay gërëm bu baax, monsieur le ministre. Xam nga ni plaisir la ci recevoir la, wax dëgg Yàlla.
Neex na ma di la waxtaan ak yow parce que sa wax crédible na, jengul farul. Boo waxee opposition wala pouvoir, ñu ne fan la féetee, fan la far. Loolu mooy journaliste. Di nga wax sa dëgg, mais ci yar ak teggin, ci fulla ak fayda, ak méngale ko ak suñu cosaan, suñu aada ak li yoon nangu, te terewul nga moom sa bopp, def li nga gëm. Loolu dafa dama la ci fonk lool. Ba bi may ñëw ci émission bi, dañ lay artu naan la: "Ah, yaa ngi dajeek waaja de." Ma la man tamit dinaa dem waaye nekk waaja. Maa lay gërëm, la sant.
Merci beaucoup, jërëjëf monsieur le ministre. Kon mbokk yi, mu nekkoon émission Faram Facce. Ñu leen di jox rendez-vous incha Allah ci beneen àllarba bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen.